Bu ñuy voté, nañu voté normalement, ku war a gagné gagné ci jàmm ak salaam, mais influence moom ëpp na ci dëkk bi fi mu ne. Sànq am nañ si ñu ci jàppante sax pour ñu fexe ñu génn, ndax duñ mandataire, duñ dara, mais dañu combler bureau de vote yëpp. Ci loolu nag mën nañu voté ci jàmm ak salaam, ku war a gagné gagné, mais bousculade ba ëpp na quoi, ëpp na. Nañ nit ñi dem rang normalement, dem voté ñibbi. Loolu rek la ñu mën a wax ci ma, mais gisaguma incident majeur bu ñu mën a wax, gisaguma ko. Mais ci am na mag ñuy wax dañ leen bousculer fële, mais bon, comme demuma fa, yónni naa nit pour ñu xool nan la demee. Am soog yegg si léegi, man nekkuma fa woon, maa ngi bureau 4 laa doon voté. Bu fekkee nañu xeex fii, xam nga loolu moo tax c'est regrettable. Mën na ci bañ a am, ñun ñëpp di day passé. Parce que suba mën nga romb ki nga doon xeexal, da ngay rus rek. Malheureusement, information bi war a accompagner loolu amul.
Communication.
Communication bi des na. Boo seetee école 6. Jël nañ fa ñu bare, yóbbu leen école 10. Ba pare information nit ñi war a jël seen carte d'identité, xamuñu sax ni dañu am na yeneen carte d'identité yu changé. Changement carte d'identité boobu ñu bari yëguñu ko. Ñun def nañ ci ay effort, wër nañu ak suñu oto, wër kër yi, wax wax, mais am na yoo xam ne tant que jour wat ñëwul duñ xam ni seen carte d'identité dañ koo changé. Te loolu nag c'est des choses yoo xam ne day entravé liggéey bi. École 4 jël nañ fa 6, 7, 8, 9, 10, bàyyi indi fa 11, 11 ça a été créé. Mais loolu ñu ñoo doon wër tam di informer nit ñi. Bon, xëy na ñoo seen carte d'identité mën nañ ko utiliser, mais am na mag ñoo xam ne suñ demee ba rang ba pare, ñu leen war a woote fii, dañuy ñibbi. Loolu c'est au détriment du vote. Yooyu nag c'est des choses yoo xam ne suñ koy def dañ ko war a préparer à temps, informer nit ñi à temps, mu yaatu ba ñëpp yëg ko, jot seen carte d'identité, mën a voter normalement.